Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Kon bala ñoo tàmbali rek, ñu jox kàddu gi Sëriñ Moussa Lo mu ubbil ñu jotaay bi ci Alquranul Karim ci minute yu néew rek, ndax dafa mel ne waxtu bi dafa mel ne li ci des bareetul. Kon Sëriñ Moussa Lo, faltatafaddal mashkura.
إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتاب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العظيم.
عليك بالصبر وتقوى ربك في السر والجهر فيغفر لك. عليك بالصبر وتقوى ربك في السر والجهر فيغفر لك. دومي على التوبة باجتهادي ولا تميلي لسوى رشادي. دومي على الخمول والتستر ولتخفضي صوتك دهرا تشكري. لا تنظري ما دمت حية إلى خير الذي تحليله قد انجلى. واجتنب الغيبة والتكبرا وأثبت السكوت والتثبرا. واجتنب الغيبة والتكبرا وأثبت السكوت والتثبرا. واجتنب الكذب والرياء والحجب والذمحة والبغضاء. وأثبت الصدق مع الإخلاص والنصح تصفري بالاختصاص. ولا تريمي طاعة الله بلا طاعة زوجك التقى ذي الحلى. ولا تريمي طاعة الله بلا طاعة زوجك التقي ذي الحلى. ولتعلمي أن جهاد النسوة في طاعة الأزواج دون مرية. وحيثما زوج رضي عن زوجته رضي عنها ربها بنعمته. أما إذا لم يرض عنها أبدا فليس يرضى الله عنها سرمدا. ولتعلمي بأن كل ما صدر لخير وجه ذي الجلال فهدر.
ولتعلمي بأن كل ما صدر لخير وجه ذي الجلال فهدر.
Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, te di leen nuyu nuyoo lislaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nuyoo boobu ñu koy commencé ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xamee ne nii moom la Yàlla jiital ci njabootu Serigne Touba gi, di ko ñaanal suñu Borom subhanahu wa taala yàggal ko fi lool te ànd ak wér bu baax a baax. Ginnaaw loolu ñu ngi nuyu Serigne Mame Balla Mbacké mi nga xamee ne nii mooy xalifab Serigne Mbacké Kajoor, di ko ñaanal moom it suñu Borom dolli ko kattan bu baax a baax te yàggal ko fi suñu kanam lu baree bari. Di nuyu Serigne Sidi mi nga xamee ne ni mooy xalifab suñu maam ju baax jooju di Serigne Mahmoudan Mbacké Gelawngal. Suñ tegee suñu nuyoo ci loxoom rek mu àgg ci mbooleem njabootuk Serigne Mahmoudan Gelawngal gépp. Niki noonu ñu ngi nuyu daayira bi nga xamee ne ni ñoo dajale sëtti Serigne Mahmoudan Gelawngal gépp, di leen ziyaare bu baax te di leen ndokkeel ci seen bisub maam bi, te ñaan suñ Boroom subhanahu wa taala mbooleem ñaan yuñ fi def rek Yàlla na ko suñ Boroom nangu te def ko ay xéewal, jottali ko suñ maam ju baax jooju, te ñun ñii fi nekk di dund suñ Boroom saxal ñu ci li nga xamee ne nii moom la maam yu baax yi bëggoon. Comme niñ ko xamee rek, événement yu mel nii te mooy munasabat diine yi day am solo lool suñ ko dee organiser, ñu ciy boole di jàngat dunduk mag ña, ngir mag ñi ñi nga xam ne ñoom ña ñu Yàlla jox dañoo nekkoon ñoo xam ne seen dund gépp njariñ la, seen dund gépp ay xéewal la. Kon da ciy baax lool suñ dajee jàngal leen ay kaamil, ñaanal leen, waaye nag ñu fàttaliku ay bind ci ñoom wala ay bind ci loo xamee ne ni ñoom ñoo ko fi bàyyi woon, mu nekk suñ turaas boo xamee ne nii moom la ñuy tiitaroo di ko ndamoo. Ci loolu nag ci la njabootuk Sëñ Mahmoudan Mbacké gi tàndoon thème bu am solo boo xamee ne nii mën nañoo wax ne ñëw na ci jamonoom ngir fas yéene ko waxtaanee. Di thème boo xamee ne nii njariñ li dana feeñ ci yu baree bari, xëy na incha Allah rabbi buñ gënee dugg ci waxtaan dina ci feeñ. Thème bi mooy wasiya bi nga xamee ne nii Serigne Touba Xaadimu Rasuul defaloon na ko Soxna Penda Buyo Jóob, di ko ci dénk ay ndénkaan yoo xamee ne nii noonu la ab jullit dëgg noonu la war a mel, waaye ab murid sadiq noonu la war a mel. Wasiya boobu lañ fas yéene taxaw jël ci ay bind jàngat ko bu baax a baax. Comme njariñul wasiya bi nag wala ahamiya bi nga xam ne mawdu bi tànn gi am na ko, mooy bokk na ci li koy firndeel mooy wasiya bi ci Serigne Touba Xaadimu Rasul sallallahu alayhi wa sallam la jógee. Te sëriñ bi lépp lu jógee ci moom lu am njariñ la, lépp lu jógee ci moom luy defar zahiran wa batinan la. Bokk na ci beneen li nga xamee ne firndeel njariñul thème bi nga xam ne mbokk yi tànn nañ ko, te mooy kii nga xam ne moom la ñuy fàttaliku tey te Sëriñ Mahmoudan Gelawngal, kenn la ci njabootu Soxna Penda Buyo Jóob mi nga xamee ne nii moom la Serigne Touba dénkoon wasiya boobu noonu. Ba tey dana bokk ci njariñal mawdu bi nga xam ne tànn nañ ko, te mooy wasiya bi buñ xoolee gis nañ ne fa mu àgg sori na lool, waaye bariwaa na ko xam wasiya bi te xamut njabootu borom wasiya bi. Kon nag dana ci baax lool njabootu borom wasiya bi ñu jël wasiya bi waxtaanee ko seen biir, ba bu ko defee képp ku xam ne wasiya bi àgg na ci yow, nga xam ne soxna su baax sii ñu doon dénk wasiya bii, suñ borom dox na ko ak njaboot goo xamee ne nii ca loola lañ teg seen tànk ba léegi ci lañ nekk. Ci loolu bokk na ci yi nga xam ne dana firndeel njariñul wasiya bi. Ngir bañ cee duggal, ngir bañ cee guddal rek, xëy na waxtu wi xat na lool sax, waaye danañ jéem suñ kemtalaay kàttan rek seq ko ñaari mbokk yu baax yi. Ki ma féete ndeyjoor di Sëñ Mouhamed Bousso, xëy na suñ ko waxee ñëpp xam nañ ko ndax kenn la ci njaboot gi, di gëstukat, di jàngalekat, di boroom xam-xam boo xamee ne ndaw la, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Ki nga xamee ne nag moo nekk sama wetu càmmoñ di Sëriñ Abdul Ahad Mbacke Abdul Quddus, moom it li ma wax ci Mouhamed rek laa ciy wax, jàngkat la, kenn la ci njabootu, mën naa ne kenn la ci njabootu Sëriñ Mbàkke Kajoor, te ku nekk njabootu Sëriñ Mbàkke Kajoor njaboot nga ci njabootu Sëriñ Mahmoudan Gelawngal gi. Moom ab jàngalekat la boo xamee ne nii ci Mujamma Cheikh Ahmadul Xadim bi nga xamee ne nii moom la Sëriñ Muntaxa taxawal, ci ña nga xam ne ñooy jàngale ci université bi la bokk. Kon jàpp naa ne ñaar ñi nga xam ne mbokk yi tànn nañ leen ngir ñu taxawee waxtaan wi, ñu ko mate lañ ngir ci kër gi lañ bokk, waaye ñu ko mate yi lañ ngir ne seen àlliwa àgg na fa. Incha Allahu rabbi, waxtaan wi niñ ko fa séenee tërale, bu ñu ko waxtu wi mayee rek, te mooy dañ koy xaaj ñaari xaaj rek. Bu ci njëkk bi Sëriñ Mouhamed Bousso danañu xamle kan mooy borom wasiya bi, ndax dañuy dégg Soxna Penda Buyo, Soxna Penda Buyo. Dana baax lool ñu xam Soxna Penda Buyo mii nga xam ne moom la Serigne Touba doon dénk ndénkaan lu am solo loolu, moom mooy kan. Su ci paree it, incha Allah rabbi, danañu Junjal ab junj bu gàtt rek ci wasiya, maam wàccuwaay bi nga xam ne am na ko ci njàngaleem Serigne Touba. Ndax comme niñ ko xamee rek, sëriñ bi jumtukaay yim daan jàngale ak di ko yaree dañoo wuute, te bokk na ci lim ràññi ko muy loolu, mooy da daan def li ñu tuddee tanwiic ci asalibu tarbiya wa taalim. Te daa wasiya daa bokk ci jumtukaay yi nga xam ne moom la sëriñ bi daan jëfandikoo ngir di ci yaree ak di ci jàngalee. Kon danañu wax tuuti ci wasiya, wàccuwaay boo xamee ne am na ko ci mbindum Serigne Touba, rawatina ci am jàngaleem. Suñu noppee, Serigne Abdul Ahad Mbacke mi nga xamee ne ni moo nekk sama càmmooñ, xëy na li ëpp ci waxtaan wi moo koy def, danañu ñëwal ci li muy laytaayee waxtaanam, mooy danañu wax jigéen njëkk lislaam di ñëw fan la nekkoon, jigéen fan la ko lislaam yóbbu. Su noppee nag mu taxaw ci wasiya bi taxaw bu am solo boo xam ne dana ci jàngat lenn ci ay bind yoo xamee ne nii mënees na ko ci jàngee, rawatina loo xam ne mën nañ ko yóbbuloo ci suñ jamono ji ñu toll. Ndax kenn su umpalewut ci ñun ne ku ci nekk yaa ngi joxoñ baaraamu tuuma diggante góor ñi ak jigéen ñi, ku ci nekk di wax ne sa moroom moo deful la mu war a def. Waaye buñ jàngatee wasiya bi ba pare, incha Allah rabbi, danañ xam ku ci nekk lan mooy sa cër. Su ko defee jàmm mën a daj société bépp. Kon ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñaar ñëpp, suñ borom defal leen tawfiix ba yaakaar ji nga xam ne mbokk yi am na ko ci ñoom ba tànn leen, Yàlla nañ ci gis lu kawe seen jot ci barke sëriñ bi. Tey di leen wax ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Kon ni may tàmbalee rek, damay jox sëñ Mouhamed Bousso mu nuyoo. Su nuyoo, mu ñëwal ñu ci ab xamle bu gàtt ci soxna Penda Bouya Diop ak ban wàccuwaay la wasiya am ci njàngaleem sëriñ bi ci minute yu néew, incha Allah rabbi. Kon sëriñ Mahmoud, sëriñ Mouhamed, faltatafaddal mashkura.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo fi teew yëpp, ñu ngi nuyu kilifa yi nga xam ne ñoo teew ci jataay bi yëpp, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Sidi Omar mi nga xam ne moo nekk ci boppu njabootu Sëriñ Mahamadou Ngelongal, di ko jox suñu nuyoo. Kon mu jàllale ko Sëriñ Mame Balla mi nga xam ne moo nekk ci boppu njabootu Sëriñ Omar, waaye nekk ci boppu njabootu Sëriñ Mbàkke Kajoor yëpp. Kon nuyoo bi àgg ci Cheikh Mouhamadul Mountakha, ñuy ñaan suñu borom yàggal ko fi lool ba naa leen bëgg a naalal yim naalal sax sëñ bi yëpp mu àggale ko, incha Allah. Kon ñuy fàttaliku ci njëlbeen rek sëñ Mahmoudan Gelongal, di ko ñaanal suñ borom yeesal yërmande ak njëggal ci moom. Ba ci subaak léegi rek, lépp luñ fi def rek ci ay salawaat ak asgaar ak xuraan yeeg yëpp rek, suñ borom jotal ko ci yool bi, incha Allah. Di fàttali ko waale ba tey soxna si nga xam ne moom la ñu war a waxtaane xasidaam gi ko sëñ bi dénkoon, muy soxna Penda Bouya. Moom it ñuy ñaan suñu borom mu fay ko yiw, yeesal yërmande ak njëggal ci moom. Comme bañ a guddal rek, ni ko sëñ Abdou Karim junjee, xam naa ñun moom dañuy laytaay rek, waaye sëñ Abdou Lahad moo war a def waxtaan ci njalbeen. Balaa ñuy ñëw ci xam ne soxna si, danañ wax ci wasiya, muy ndenkaan, am solo gum am solo ci diine ak it am solo gum am solo ci yoonu Sëñ Tuubaa yi, mooy murit gi. Ci njalbeen gis nañ wasiya lu yàgg la sax, jiit na sax lislaam, ci fànn goo xam ne guñ bàyyi woon xel la ci bind ci li jiitu lislaam. Ñoom fonkoon nañ ko lool, muy ndénkaan, ndax ndénkaan daa bokk ci li gën a mën a jeexital, li gën a mën a jubbanti nit, li gën a mën a yar nit. Kon jiitu woon na lislaam, waaye bi lislaam ñëwee it, alxuraan da koo gën a bàyyi xel. Doy na ci sëkk ab tegtal rek ñu jël ab suuratu saaro mat sëkk woo xam ni ci ndénkaan rek lay wax, muy suuratul asri: wal asri inna al insana la fi xusr illa allazina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil xaq wa tawasaw bis sabr. Nga xam ni imaam Saafi'i waxoon na ne alxuraan jëpp bu wàccutoon, saar woowu képp doyoon na sëkk. Fekkoon wal asri rek moo fi nekk, loolu rek doyoon na, ndax lu am solo li nga xam ne tënk na ko di wax ci ndénkaan. Yemul foofu, waaye buñ gisee ci alxuraan bari na ay ayat wala fu bari foo xam ne suñu borom dafay dénk doomu aadama. Wa wassayna al insana bi walidayhi husna, gis nañ ko. Wa is qaala Luqmaan libnihi wa huwa ya'izuhu yaa bunayya laa tushrik billah, yooyu noonu ba ni mu àggee. Bari na ay ndénkaan daal, bërëb yoo xam ne ay bërëb yu ndénkaan la, mi ngi ci biir alxuraan. Kon lu yàgg la, luñ bàyyi xel la. Ci sunna it, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gis nañ saxaaba yi daanaka jataay yam daan sekk ak ñoom yu ci ëpp weesul rek ay ndénkaan. Bari na Abu Hurayra am na yu nettali ne yonent bi sama soppe ba dénkoon na ma del woor 3 fan ci weer wi, del def lii, del def lii. Abu Zar al-Xafaari, dégg ngeen ko ci masalatul xilaafa, problème mu xilaafa, waxoon na ne yonent bi dénkoon na ma ne yow moom ak xilaafa ak jiiteeg yooyu bul ko bëgg, ndax dangaa néew doole te mbir mi ku xaw a dëgër la laaj.
Muaz ibnu Jabal, gis ngeen Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi ko yebal Yaman, moom it laataa muy dem dénk na ko. Kon dénk lu fi yàgg la daal laa bëgg a wax rek. Noonu mu yàggee nag ci lislaam, yàgg ci alxuraan, yàgg ci sunna, ci murid gi it noonu la fi amee solo, am fi wàccuwaay bu am maanaa sax. Ndax li ko waral mooy sëñ bi moom ku ne xam na ni mbiram yëpp daanaka mi ngi ci mbindam, ndax moom moo ko wax karaamati xattu yadi. Asalib mooy ni ko sëñ Abdou Karim junjee, façon yi mu daan yare, li ci ëpp it mbind mi da ci am doole loolu daal. Te am na ñaari mbind mi day am ñaari jaanib, mooy al jaanib al fikri ak jaanib ruuxaani bi wala arfaani bi. Mooy ñu firil la ko nii rek, wax la li ci kaw, wax la maanaa yi, wax la solo si ci nekk, mën na laa jariñ boo ko jëfee. Waaye même boo defutoon loolu it, di ko jàng di ko barkeelu rek, dañuy gis day jubal nit. Loolu gis nañ ko ci xasida yi, bari na ci. Te loolu moom moo ko njëkk a wax ni nit yàlla yi façon yi ñu daan yaree day bari. Bu ñu demee ci xoqa da ngay gis ni mu ko leeraloon: kullun min al xawmi cheikhun aalimun wariun, minhum murabbin bi azkarin wa ayaati, minhum murabbin bi xaalin waxdahu abadan, minhum muraqin bi azkarin wala bi askarin wa minhum muraqin murabbin bil ishaaraati. Waaw, minhum murabbin muraqin bil ishaaraati. Mooy gars yi ñoom ni ñuy yaree bari na. Am na ñoo xam ne dañuy yar ci xaal bi rek, xaal bi nga xam ne sëñ bi boo ko gisee rek, gis gi rek da lay am lu mu lay dolli. Te loolu ku ne xamoon na ko ci Cheikhul Khadim. Mag ñi bari na loo xam ni luñ daan waaroo ci sëñ bi, waaye du lim leen wax, buñ gisee jëmmam rek. Comme loolu ñuy nettali sëñ Abibu Mbàkke mi mu sëñ Mbàkke Kajoor daana ko nettali ni ñoom Buna Fall moo leen ko daan wax, ne leen sëñ bi de nu ne gaa yi tudde nañ ko, taalibe mi ñu ne ñu ko, nu ne ñu ngi ko koy tuddee, waaye ku ne xam ne ku ko masaan gis daal mu fàttali la yàlla. Képp ku ko masaan gis rek mu fàttali la yàlla. Loolu mooy tarbiya bil xaal. Ak loolu ñuy nettali ni nit moom lu mu masaa baax baax baax, ba masaan ànd ak sax baax ba ñëw ba ak ci sëñ bi rek, da nga yëg ni kii nga jàkkaar loolu moom moo la gën a baax. Loolu tarbiya la, tarbiya bil xaal. Tarbiya bi nasiha daana ko def, mooy comme wasiya bi ñuy bëgg waxtaane. Daana def tarbiya bil ilmi, mooy njàngale mi. Gis ngeen ko ca Mbàkke Kajoor njëkk jamono si Mor Anta Sali ba ni mu fi jógee ci njaareem, mës ta bàyyi jàngale mi, mës koo bàyyi. Xëy na nag daana soppi anam yi muy jàngalee. Ci njalbeen gi gis ngeen téere yi mu taalifoon, ñoom Tasawudu Subbaan ak Mawaahibul Xuddus bi fi Sëñ Mor di nekk, noonu la continuer ba ci njaareem gi. Njàngale mi la soppi rek, mooy da koo mujj soppale ay tomb yu muy firil nit ñi ci làkk olof mu gën a leer. Waaye njàngale mi moom kon mosu koo bàyyi ci mboolem état bi mu jaar yëpp, ci yéen jaag, gànnaar jaag, njaareem jaag yëpp rek. Kon boobu tamit façon yarin la wu mu daa yar. Niki noonu tarbiya bil juu ak sumtu ak uzla ak yooyu tamit daanaka def. Ku ne xam na mag ñi biñ lay nettali ca yéen ja jafe-jafe yu tar yi ñu fa dund ak sëñ bi ni mu leen daa xiifale ak niñ daan sonne ci façon tarbiya gu métti, nga xam njaboot Sëñ Tuubaa ga fa nekkoon ñëpp nag, góor ñi ak jigéen ñoo ci yem. Nga xam ne ñoom Sëñ Fallu, ñoom Sëñ Modou Moustapha nañ fa nekk woon, noonu la jigéen ñi, ñoom soxna Asu Gaawaan, ñoom soxna Asu Mbàkke Kajoor ak soxna Fatja, ñoom it nee Rawdu Rayaahiin nga sëñ bi defoon foofu, nga xam daara yar la woon, daara tarbiya, noonu la leen fa daan tarbiya, sonal leen lool. Kon loolu it xanaa sëñ Abdou Lahad dana ci gën a dikk yaatal ko. Sëñ bi ku bàyyi woon xel jigéen la, mooy daawul xaajale diggante góor ñi ak jigéen ñi, ay góor moo war a def lii, moo war a jàng ak moo war a loolu, déedéet, ñoom ñëpp da leen a yaroon. Bañ nañ ko ba sax phénomène bi yóbbu li ñu tuddee yóbbu daara, nga xam ne ci kër doomi soxna yi foo ci dem, xale bi moom bu amee juróom-ñaari at rek, même bu ñu ko ko waxul sax, moom la mu xam moom mooy damay dem daara, moom da koy xamal boppam. Sëñ bi moo njëkk jël doomam jigéen moom yóbbu daara. Loolu nee nañ njëkk sëñ moom kenn xamu ko woon. Daanañ yóbbu nag góor ñi, waaye jël sa doom ju jigéen yóbbu ko mu dem jàngi, bi sëñ bi nekkee Touba fii la jël ñoom njaboot gépp yóbbu leen ci Sëñ Ndaam Abdourahmane Lo ñu jàng alxuraan. Nga xam ña fa masaan, buñ masaan génnaat, buñ ñëwaatee, ñoom soxna Fatja ñi nga xam ne ba mu nekkee ca yéen kii yoon na leen, yaroon na leen ba noppi, buñ masaa génnee ci Sëñ Ndaam ci alxuraan ji ba ñëwee, soxna Fatja wala soxna Asu Mbàkke Kajoor moo leen di yoraat di leen yar. Kon tarbiya gi bari woon na, te it nekkoon na tarbiya saamila goo xam ne jawaane bi yëpp lay taxtee, lay muur daal, lay matale. Kon wasiya bii ñuy bëgg a wax nag benn la ci yooyu rek, ci ndénkaan yi. Wasiya yi lu am solo la ci murit gi, lu am solo la it, comme ni ma ko junjee woon sànq, ndax li muy wane mooy ki la, ni ko wolof di waxee, ki la njëkk reer, xaw ma ki la njëkk reer, waaw, moo lay wan aw reerin, wala boog ki la njëkk dugg ci néeg bi moo lay wax fa làmp ba féete. Noonu rek la demee. Mooy ki la jiitu ci àdduna, jiitu la ci tariixul xaw mi, mooy yoonu gaa yu baax yi, xam fi pakk yi nekk ak yooyu, moom mooy xam yëf yi. Bu doon ab tali la, moo naan la boo demee ba fee da ngay wàññi ndax ab dóor daana nga fa, boo demee fee tali bi dafa xaw a jàdd nii, fii boo demee oto yi dañuy nu mu tuddati, fii xale yi dañ fay jéggi, nga xam ne yow foo toll rek di nga xam na ngay doxee. Kon wasiya loolu rek lay jariñ. Sëñ bi nag def na ci yu bari, xëy na wasiya soxna Penda Bouya Diop bi da ci bu ci gën a ràññiku, ndax daa bokk ci njëkk a def. Ci wasiya yi tamit niñ waxee ci lii sànk rek, Sëñ bi dundam gi yëpp, état bi mu toll yëpp, maa xablal xaybal baxri, mooy li jiitu géej gi, bari na wasiye yu mu def. Mën nañu tudd wasiye yu baree bari yoo xam ni jiitu na géej gi. Lu mel ni wasiye boobu mu defaloon suñu Aadama Géey, boobu mu commencé woon am hamdan li man xad awjaba suala ala allazina karihu dalala, ba naan ko hada wa ya aadama ya muridu in kunta nuura rabbina turidu fadum ala ibadati arrahmani wala takun min abidi niswaani. Ak wasiya beneen boo xam ne mi ngi ko tuddoon Fathul Mannaan fi jawaabi Abdourahman, boobu tamit ci wasaaya la bokk. Ba tey wasiya boobu mu defaloon Sëriñ Abdoulaye Sarr ci la bokk. Wasiya boobu mu defaloon buur ba Jolof, Samba Lawbe Njaay, nekkoon yaakaar naa jarbaatu Lat Joor la woon sama jumut. Moom moo nekkoon buur ba Jolof li commencé 1880 wala boog 90 ba 95, diggante yooyu doo ko sori. Moom ci wasiya yi ci la bokk. Bokk na ci tamit sëñ bi wasiya bi mu defoon ci bis bi muy jóge Mbàkke Baari Jolof di génn di dem ca tukki ba. Laataa muy génn, ku ne xam na ne am na wasiya bu gudd boo xam ne majmuwaat yëpp buñ ko xoolee danañ ko ci gis, boo xam da koo dénkoon njaboot gi, di leen ci leeral ni ñu war a doxee, di leen ci leeral ñu yar njaboot gi, jàngal leen. Kon wasiya lu yàgg la, lu am solo la, loo xam ne sëñ bi yàgg na koo def. Ba ci mujj gi gis ngeen wasiya alayka yaa Muxtaar boobu mu defaloon Muxtaar ad Daybaani. Kon bàyyiwu ko benn yoon. Ba ci bis bi, semaine bi mu fi jógee sax, lam def ab wasiya la, mën nañ ko tudde, mooy xutbatu wam sasin bu siiw boobu nga xam ne mooy li sëñ bi mujj def ci aw waxtaan, nga xam ne mi ngi ko def ci 16 fan lay doon ci weeru muharram, nga xam ne lu jiitu altine ji mu fi jógee rek ca gaaw ja, wax nañ bi mu sëlmalee tàkkusaan ca la waxtaan ak ñoom waxtaanu yàgg ba timis jot, mu fatu timis gi, mu génnaat waxtaan ak ñoom ba gee gi, ba ci fajar gi mu jullisee gisaatuñ ko. Kon xutbatu wam sasin boobu tamit ab wasiya la. Kon sëñ bi wasiya bàyyi ko benn yoon, wasiya lu am solo la kon ci murit gi. Bii ñuy bëgg a waxtaane rek da cee am ak xusuusiya, mooy da cee am ak ràññiku, ndax li ko waral mooy benn wasiya wala boog ci la ma jàppagoon boo xam ne gis nañu moom la sëñ bi defal koo xam ne soxna la, muy loo xam ni mooy liñ koy tuddee mooy message bi sëñ bi njëkk a wala li mu bëgg, li mu njëkk a leeral ne nii la bëgg murit bu jigéen di ko mel. Wasiya boobu ci la ko def. Tan kon lu yàgg la yàgg la. Li ko waral mooy moom moo wax ni soxna si muritam la, soxna si muritam la. Kon foofu man xam naa suñu toog ba wax ji day gudd, mën nañu jaare foofu rek wax ci soxna si mooy kan. Soxna si mooy soxna Penda Buya Jóob, kon niñ ko xamee ñun ñëpp, nekkoon doomi Masamba Aminata, muy doomi Samba Aminata Jóob, waaw, muy doomi Sëñ Kokki Njege Isa, mu nekk doomi Madun Faa Xujja, muy doomi Matar Ndumbe. Côté waajuram bu jigéen it boo ko jëlee noonu, soxna Faati Xujja bintu Sëñ Masamba Anta Ceebo, mu nekk moom doomi Madun Penda Buya, muy doomi Masamba Matar Ndumbe. Kon moom ñaari wetam yépp boo ko jëlee ci Kokki lay dellu. Te Kokki ku ne xam ne leen ci xam-xam, ku ne xam leen ni ñu yàgg yàgg ci fële ci diina la. Soxna si it murit saadix la woon, ndax li koy firndeel rek mooy ci commencement bi yu si murit da taxaw jooju sëñ bi wax. Kon ab murit la woon, sëñ bi ko saxlal. Te liñ ciy nettali ñun ñëpp xam nañ ko ci jamono jooju noonu, nga xam ni xëy na ñu baree bari nangu la guloon sëñ bi, wala boog dañ ko sax ñenn ñi di ko doyee dal ak ñenn ñi am fuñ ko nuñ ko tàmbalee bere daal. Foofu sol la ko soxna si fonke woon lool, mu nekk Mbàkke Kajoor, nga xam ne dañuy wax ne garab yi mu daan beru, soxna Penda Buya moo daa jël ay satala gi yenn saa yi di ci boole aw ñam di ko yóbbul foofu nga xam ne fa la sëñ bi daan defee uzlaatam yooyu noonu. Te boobu ñu bari ñi ngi taxaw naan sëñ bi wérut ak doomi Sëñ Mor Anta Sali lii, ba bind xasida gu siiw googu muy xaalu shafihu. Kon murit saadix la woon. Ay jikkoom it bu ñu ko bëggee xam, yaakaar naa du jar guddal, ndax Sëñ Abdou Lahad yi muy tudd yëpp rek, bu soob Yàlla boo ko leeralee danañ xam ni soxna Penda Buya Jóob ku baax la woon, ndax wasiya bi rek moo koy misaal, mooy wane moom kan la ak ban wàccuwaay la am. Ngir ñu bañ a guddal daal, kon nañ ko tënk foofu rek ba kàddu gi ñëwaat incha Allah. Ñu jéggal.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Macha Allah, jërëjëf sëñ Mouhamed Bousso ci lay tàggu am solo googu nga xam ne def nga ko ci wax ci wàccuwaayu wasiya, nga xam ne sa biir wax daal da ci gën a feddalu li sëñ Bachir waxoon ci Minanul Baaqil Qadim ne Sëriñ Tuuba kaana yajmau bayna tarbiyati bil xaali wa tarbiyati bil maqaal. Nga xam ne tarbiya bil maqaal googu noonu ci la wasiya yi di dugg ak yu demee noonu. Ñu fàttali ne bis bi Sëriñ Mahmoudan Gelongal lañ ko ciy fàttaliku ak soxna Aminata Mbakke ak soxna Mbeen ak Sëriñ Ibrahima Mbakke. Ñoom ñëpp lañ ci maase di leen fàttaliku ci bis bi, di leen ñaanal suñu borom dolli leen yërmande bu baax. Njaboot gépp ñoo ko ànd seq, ndax sëñ Moustapha Diagne mi ngi nii toog, te bu fi toogee teewaaleel na fi Sëriñ Jili Lappe ak mboolem ñi nga xamee ne nii ñoo sëtoo ci soxna Masata Gaye rek gépp. Kon ñu yeesalaat suñu ziyaar ak suñu nuyu ci sëñ Mame Balla. Ginnaaw loolu ñu jox Sëriñ Abdul Ahad Mbacké kàddu gi, mu ñëw ci Waxtaanal ñu ci dëgg-dëgg wasiya bi, jaaree ko ci laytaay woo xamee ne nii day tàmbalee ci xamal ñu jigéen nan fan la ko lislaam fekkoon ak fan la ko yóbbu, doog ñoo wax dëgg-dëgg wasiya bi, ndax loolu day tax day am solo lool ñu xam ko. Mooy suñ tey pour ñu xam valeur bi mu am, dañ koy comparer ak suñ démb. Su ko defee ñu sàkk mbokk yëpp ñu may ko ak teewlu rek te ñaanal ko suñu borom defal ko tawfiq ci barkeb sëriñ bi. Kon sëñ Abdou Lahad, bismillah.
Ginnaaw bi ñu nuyoo mbooloo mi te di ci jiital kilifa yi, te comme ni ko mbokk yi waxee léegi, biñ jaaree nuyoo bi ci buñ ko tegee ci loxol Sëriñ Sidi ak ay rakkam, Sëriñ Moustapha Diagne ak Sëriñ Jili Lappe ak seeni mag ak seeni rakk, ñu ngi leen di siyaare mbooloo mi yépp, di leen ndokkeel ci bis bi. Balaa loolu sax ñu nuyu ki nga xam ne moo nekk ci bopp njabootu Sëriñ Mbàkke Kajoor di Sëriñ Maam Balla, di ko ñaanal moom it Yàlla taxawu ko te dëgëral ko. Ginnaaw bi ñu ñaanalee Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne moom it moom la Yàlla teg ci boppu murid yëpp, di ko ñaanal moom it Yàlla taxawu ko, dëgëral ko, ba liñ nam ma liggéey Yàlla suñ borom defal leen ci ak jàppandal te ñu ànd ko ak ñoom ñun tamit. Comme niñ ko xamee rek, mu mel ne dafa bokk ci yi nga xam ne ay bisu dundal lu baax ak fàttaliku nit ñu baax, ndax yooyu daa bokk ci liy jariñ doomu aadama bi. Ndax wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minina ak wa zakkir in nafaati zikra, yooyu yëpp day wane ne fàttaliku ñu baax lu am solo la ci jullit. Te it waxoon nañ ne nit bu ñuy fàttaliku nit ñu baax, Yàlla wala malaaka yërmande yi dañuy wàcc foofu di leen ñaanal. Kon yooyu yëpp di yoo xam ne yu yaakaaru la, buñ fi daje woon kese di lekk ka naan, loolu am na solo, waaye boole nañ ci li nga xam ne tamit luy jariñ ñi nga xam ne ñoo fàddu la, te muy ñaanal leen, jàngal leen alxuraan ak ay xasaayit, te yooyu yëpp ci lu am solo la. Bu dee thème bi nga xam ne jël nañ ko nag, xaj na niñ ko waxe woon wala ñiñ jàppe woon ne noonu lañ ko waroon waxtaane, muy jàngat wasiya bi wala ndénkaan li nga xam ne sëriñ bi da ko jaarale ci soxna Penda Buya, waaye murit yëpp wala jullit ñëpp ñoo tax moo ko tax a jóg. Ndax bu ñu xoolee, ku nekk miin na ne nit buy dem kër dañ koy dénk, waaye ndénkaan la moom day mel ne bu jigéen ki rek lay concerné, waaye dénkaan moom daa doon loo xam ne góor ak jigéen ñoo ci bokk yem, ndax ñaar ñoo seq ab sëy. Moo tax danañ feeñal ci biir luy wane ne kon ni ñuy bàyyee xel jigéen gi ba di ko dénk buy sëy, góor tamit war nañ koo dénk moom it, moo ko gën a soxla sax, ndax moom mooy wane yoon wi. Kon li ñuy tuddee lislaam ak jigéen, wala li ñuy wax lislaam, lislaam femme wala femme l'islam comme niñ koy waxee ci ñi ci des, bu ñu xoolee dañuy gis ne daal ni ñuy jàppe jigéen jamono ji, maanaam dafa kii daal, jamono dafa weesu foofu niñ koy jàppee ak yiñ koy demandeel, li ñuy wax libération de la femme ak ay émancipation de la femme ak maanaam wane ne jigéen dafa war a moom boppam ak dafa war a am liberté ci yu bëreek. Mu mel ne loolu ay thème la yoo xam ne daa xew yi daal. Loolu rek l'islam réglé woon na ko bu yàgg, dañ koo indiwaat, waaye l'islam réglé woon na ko. Xaj na dañ koo dundut wala boog dañ ko bàyyiwul xel, waaye yooyu day yu am solo yoo xam ne lislaam moom lay jiital ba noppi, ndax xam jigéen ak li mu représenté ci société. Ci loolu da ngay gis ne sax li ñuy wax ne jigéen moo jiitu nit, jigéen moo jiitu nit, ndax wa min kulli shay'in xalaqnaa zawjayn, Yàlla bi mu koy wax nit rek taxut woon, maanaam bi muy wane ne lu mu bind lu ne ñaar la ci bind, góor ak jigéen. Booba nit sax bindaguñ ko. Te bu ñu xoolee yi nga xam ne nit mun koo ñàkk ci dund, boo xoolee suuf, ay asamaan ak yu mel noonu, jàngkat yi xam nañ ne ay baati Baat yoo xam ne dañ ko jigéen la, jigéen la, maanaam al ardu waasi'a la ñuy wax, ndax jigéen la. Comme boo demee ci tubaab dañuy wax la terre masalan, maanaam pour wane ne baat yi tamit ay jigéen lañ sax, ndax suuf boo gisee lim àttan ak lim mën a yanu, lim mën a nangu ci lim mën a muñ, loolu dañ ciy natt jigéen. Moo tax kon ñuy wane ne jigéen moom moo jiitu sax nit. Maanaam bala ñuy wax, bala ngay wax tudd góor sax di xalaat naan moo gën a foor jigéen sax, yow foofa dangaa xamut histoire bi, waaye ci li Yàlla bind lu ne moo xam ba ci toqi ndox yi di wàcc, dañuy wax ne gàncax gum dal ga ca doon góor, toq bu góor moo ko dal, ba ca doon jigéen. Loolu nag lu xañ na lu xóot la nii, waaye dañ koy wane nii rek. La ca doon jigéen mooy sax nekk gàncax bu jigéen. Ba ci lépp loo jël rek daa am góor am jigéen. Loolu kon maanaam day wane ba tey ne wa min kulli shay'in xalaqnaa zawjayni, noonu ko Yàlla waxe ci Alxuraan. Kon nag bu dee ñun ni ñuy traité jigéen, niñ ko jàppe mooy da ngay gis ñëpp dañoo jàppe jigéen ku néew doole daal, koo xam ne amul xel, ku nàngam. Te yow koo xam ne da nga koo jàppe mu néew doole ba noppi, ponkal mu sóogu wala góor mi jàpp ne sax mooy ponkal mi am doole, jigéen yàgg na leen a nërmeel. Loolu tamit kon mat nañoo xalaat ñooñ ñan na ñooy ñan. Kon kooku ñu jàppe ne ku néew doole ba noppi te muy faagaagalaate, mooy lu mu dugg lu ne mën naa tax mu baax, waaye mën naa tax loola yàqu. Loolu kon warees naa xam lu mu. Bu ko defee nag jigéen niñ ko waxee noonu, niñ ko traité léegi ba mel na dañoo wàcc niwoom, te lislaam réglé woon lu mel noonu, lan moo ko waral? Ñàkk xam la wala boog dañoo xamut luy seen responsabilité ci ab société? Ndax buñ xoolee ay jaar-jaaram fi mu jaar ba avant lislaam di ñëw, àggoon nañ ci ñoo xam ne nii buñ masaana am doom ji jigéen sax day feeñ ci seen kanam, maanaam dañuy mer lool, am lu leen naqari, ba àggoon sax ci di ko suulaka yu mel noonu, wala di ko jaay, di ko jaay ñeneen. Ndax boo waxee ñu ne kii daal ak coono rek la lay jural, koo xam ne moom bu nekkee ci sa kër loo togg mu lekk ko, te booy xëy di wuti du ànd ak yow liggéey, kooku moom da lay sonal. Moo tax ñu daan def ku judd rek dañ la ñuy njëkk xalaat mooy rey, gas suul, wala boog ñu jaay. Ba am na ci ñoo xam ne sax ndeysaan pour sauver woon jigéen ñooñu dañ daan def di jënd, di wër di jënd ñooñu ngir di leen téye bañ ñu sànk leen, ba ni lislaam ñëwee. Kon nga xam ne yooyu yëpp ay jaar-jaar la yoo xam ne jigéen jaar na ci. Léegi nag boo ñëwee ci Alquran wala ci arab yi, boo ñëwee ci làkk arab bi nga xam ne ci la Alquran wàcc, ñaari buy wax lu ñu wax góor ak jigéen ci sens li ñu tuddee étymologique, maanaam nga xam ne bu ñu waxee góor mooy lan, mooy asakar fi muqaabili almara, mooy góor bu ñu ko waxee safaanam mooy jigéen. Ku ci nekk am na luñ lay xàmmee ay màndarga. Waaye lislaam moom gën naa xóotal foofu, ndax jigéen dañ koy jàppe, boo xoolee baat bi sax almara la ñuy wax. Almara dafa am baat bu mu gën a nuróolaat ci arab, ci ñu koy tudde almiraat, te mooy seetu. Moo tax arab yi dañ koo tudde woon miroir, maanaam seetu bi nga xam ne ci la ñuy xoole ab société. Ba am na ku waxoon sax daan ne ummi wala wajhu ummi wajhu ummati, wajhu ummi wajhu ummati, mooy dañuy wax ne daa am xale boo xam ne dafa yeboon yaay ji lool daal, da ko yeboon ba fu ko fekk, fu mu fekkee yaay ji mer sax danaan ko deel reetaan. Lu tax mu koy reetaan loo mooy nee na danaan ko yow sa xar kanam ci laay gisee àdduna bi, mooy damay jàpp ne noo mel rek noonu la ñëpp mel. Boo bigee damay jàpp ne àdduna bépp dañoo bég, boo meree tamit damay jàpp ne àdduna bépp dañoo mer. Moo tax mu ko daan wax del ree. Yooyu kon di jigéen weesu na fi ñu koy xalaate muy, waaye ku ñuy war a mën a xoole ab société la, ku ñuy mën a xame ak baaxub ak société. Ba arab yi sax da ngay wax ñu koy nuróoleeg école, nga xam ne dañu naan boo ko waajalee ba def fa la fa war a am lépp, mu lay jural ñu baax lu baax.
Kon mu mel ne moom it ni ñuy waajale école noonu lañ ko war a waajale moom it, ba nga xam ne société bi dana mën a jag jaare ko ci moom. Am na ko waxoon ne tamit: "Isa nisaau nasa'na fi ummiyatin radaha rijaalu jahalatan wa xumula." Mooy jigéen bu juddoo ci ak bu nàmpee ak mbaadoo la, wala boog maanaam bu melut na mu war a mel, góor gu mu jur baadoo la ngay doon. Loolu nag maanaam wala góor gu nàmp ci moom baadoo la lay nàmp. Loolu bu ñuy wax nàmp googu jubluwuñ ci am soow, waaye jikko la ñuy wax. Maanaam bëri na ñoo xam ne nañ mel seen yaay jëgut, bu dee sañ naa ko wax, maanaam seen yaay moo jëgut, bu ko defee jagadi googu moo leen topp. Loolu moo tax ñu wax ne isa mooy jigéen ñoo xam ne dañoo juddu ci mbaadoo la. Loolu nag nit ku baax jur la ak lépp ci yem, jikko la, problème mu jikko la. Moo tax sax boo xoolee lislaam ni muy traité doomu aadama, jigéen ci jëmmam sax da koy jaarale ci ñetti étape. Dana wax jigéen ka jus in, masalan, nga xam ne dañ koy jàppe li ñu tuddee saxiixu rajul, li ñu wax naan xaritam, nga xam ne boo nee góor ne jigéen, nga xam ne day mel ne genn wàllam la daal ci partie boobu, nga xam ne moo tax Yàlla foofu ñoom ñëpp ci bokk yam: yaa ayyuhan naasu ittaqu rabbakum allazi xalaqakum min nafsin wahida wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaan, ak inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'il. Foofu lu mu wax góor da koy wax jigéen, ndax ñoo yem, maanaam ñoo yem ci niñ leen bindee, fuñ jaar ak yooyu. Min nutfatin, ni mu ko waxee te, summa ja'alnaahu nutfatan fi qararin makiinin fa tabaarakallaahu ahsanul xaaliqiin. Comme aaya boobu nga xam ne day wane fi jigéen, fi nit jaar, te loolu góor ak jigéen ñoo ci bokk yem. Kon buy wax jigéen nga xam ne da koo jàppee muy xaritu góor, xarit nag mooy koo xam ne genn wàll daa jóge ci, dañ ko, maanaam ñaari xaaj rek, ñaari wàll benn bi, loolu laa jubloo wax. Moo tax ñuy wax xarit, boo déggee xarit sax loolu mooy sens. Comme bu doon guro dañuy tudde ŋàdd wi, xaaj bi ci des. Beneen bi ci des mooy dafay tudd jigéen ak en tant que ku am rôle bu mu war a suyee ci àdduna. Ndax aaya dafa am aaya boo xam ne dafa wax li jigéen di doon ci nit yëpp, moom la wax foofu: xurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa axawatukum wa ammatukum wa xaalatukum wa banatul axi wa banatul uxti wa ummahatukum allati ardaxnakum wa axawatukum min arradaa. Nga xam ne foofu day wax nit jigéen lim mën a doon ci yow, yooyu la aaya bi tudd. Nga xam ne foofu sax wàllum sëy taxoon muy wax ñi nga xam ne mën nga leen a takk ak ñi nga xam ne mënoo leen a takk. Nga xam ne foofu booy xool day mel ne nit munta mucc ci jigéen doon ci moom ñeent benn ci yooyu. Ummahatukum, benn jigéen doon yaay ci yow, wa banaatukum, wala mu doon sa doom ju jigéen, wa axawaatukum, wala mu doon sa mbokk, mu doon sa rakk wala sa mag ju jigéen, wa ammaatukum, wala mu nekk sa bàjjan, wa xaalaatukum, wala mu nekk sa tànta, wa banaatul axi mooy wala mu nekk doom ju jigéenu sa mbokk mu góor, maanaam koo xam ne sa mag ju góor wala sa mag ju jigéen moo ko jur, kooku it sa doom lay doon. Wa banaatul uxti, koo xam ne sa mag ju jigéen wala sa mag ju góor moo ko jur, ba tey it moom it sa doom lay doon. Ummahatukum, sab jarbaat daal, sab jarbaat. Wa ummahatukum allati ardaxnakum, yaay ji nga xam ne nii tamit juru la ci biiram, waaye nàmpal na la, kooku fi mu ne sa yaay lay doon. Ba tey doom joo xam ne nii yaayam wala nàmpandoo ngeen, donte bokku leen biir bu leen juddoo sax, maanaam loolu kon mat naa bàyyi xel. Da nga daan gis ñoo xam ne fu ñu fekk doomi jàmbur nàmpal ko, nàmpal googu fi mu ne mën naa tax say doom du leen mën a takkati, bu dee góor la wala bu dee jigéen. Moo tax yooyu mat naa bàyyi xel. Am na ñoo xam fu ñu fekk doomi jàmbur nàmpal ko, te xamuñ ne bu boobaa ña ngay boole doom ya, seen doom ya mujj nañ doon ay doomi ndey ak doomi baay te yëguñ ko. Moo tax loolu di lu mat a bàyyi xel. Kon foofu li ma bëggoon wax rek mooy fi nga xam ne Yàlla day tudd jigéen en tant que koo xam ne partie la ci société bi, dafa bokk ci société bi, te yooyu ma wax noonu moo lay booleeg ñoom, te kenn mënu mucc ci. Yeneen yi ci des nag mooy mu doon sa soxna wala mu doon sa leneen, yooyu yu lay dab la, waaye yii mooy yi nga xam ne nii daal Kenn mënu cee mucc, ñépp a ko am.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.